رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel, ñi ngi del si di leen nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu ci seen situ Al Khadimiyyah TV bi nga xam ni ci la ñuy ànd ak yéen ngir waxtaane ci Serigne Touba lu jëm ci waajtaayu màggal gi nga xam ne moom lañu dëgmal. Muy bis bi nga xam ni bisu mbégte la, bisu màggal la, bisu sant Yàlla la, ni ko sëriñ bi diglee woon ngir ñu sant ko, ngir ñu santale ko ci Yàlla. Ñu ko waxe woon nag, muy xew-xew boo xam ne saa buy dëgmal si day doon occasion ngir ñu mën cee jàngalantewaat, mën cee fàttalikuwaat lu jëm ci dunduk sëriñ bi, ngir loo xam ne bépp taalibe dana ko mën a jariñoo. Ngir niñ koy waxee, lépp loo xam ne rek dafa jëm ci liggéeyu sëriñ bi ak li nga xam ne am na ko, la nga xam ne am na ko la ko may lépp, kon ak dogu la ak farlu ak njàmbaare. Boo ko defee, taalibe bu nekk loolu la ci war a jànge. Te itam niñ ko doon junjee rek, sëriñ bi dafa am loo xam da ko doon wute, waaye ànd ci ak dogu ak pësteef ak pas-pas boo xam ne ca la amee lépp. Mooy ñett yi nga xam ne kuy wut dara mënta ñàkk nga ngànnaayoo ko, muy am ci pas-pas, te la nga wut itam nga jóg def effort ngir mën koo wuti. Ba ca topp itam mooy nga jaar ko ci yoon wa nga xam nag mooy tax nga mën koo am. Te yooyu yëpp dees na ko gis ci li nga xam ni sëriñ bi am na ko. Bi nga xamee nag Yàlla dogal na ma def ak farlu ci fas yéene liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, nekk Abdullahi, waaye liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam ba am turu Xadimu Rasul. Am na luy firndeel lool ak la nga xam ne am na ko ca, ba tax muy sant Yàlla ba woote ci ngir ñu jàppale ko ci cant googi. Ndax liggéeyam lim maasale dafa bari, liggéey na ci Alquran, ndax moom itam ba muy ñëw fekk na ko mu am nu muy demee Alquran, am nañ ko jàppee lu bokkut ak nañ ko war a jàppee dëgg. Bam naa uahidullaha ala ardil kitab bi xidmatin lil Mustafa ba bi sawab. Li ma diglenteeg suñ borom da cee bokk mooy jël Alquran te fas yéene cee liggéeyalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana ko misaal sax di wax ne bi ma laataane ñëw, Alquran dafa meloon ni ki mool woo xam ne dafa rëcc, am ñu ko jàpp, am ndaw lu ko jàpp, muy ndaw ñu am doole, waaye nag dañ koy jàpp ba noppi mel ni ki kontuñ ko, bëgguñ ko, nga xam ne dafa meloon ni lu yooy. Nee na waaye nag man lañ ko doon teel rek. Bi ma ñëwee nag, ndaw ñooñu nga xam ne ñoo amuk farlu ba jàpp ko nag, faaw amel naa leen ak cant. Nga xam ne kon dafay mel ni ki lu ko Yàlla, lu ko fi sun borom bàyyi loon la ngir ma war cee liggéey. Ba mu ñëwee itam ma def ci taxawaay bu am solo. Waaye liggéey ba tey itam ci yeesal diine, te diine dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ñoo ko téye itam tax nit ki mën koo xam, mooy xam-xam. Loo tax bi mu ñëwee yooni xam-xam mu leeral ci lu baree bari, xam-xamu tawxiid, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf, mu jàngale ko, bind ca ba noppi itam tasaare ko. Ndax nit ki lu muy def te xamu ko, xamul cosaanam rek, bu ko réeree du xam nan la ca war a taxawee ak naka la ca war a doxee. Waaye sëriñ bi, bi mu ñëwee ci am mbindam, loolu lépp da koo leeral ba nit ñi xam ne ñuy jaamoo Yàlla ak ci wan yoon la koy teg ak ci wan yoon lañ ko war a teg, góorgóorlu ci ba tey fa mu àgg mu àgg fa. Loolu mu liggéey ci lu am solo. Waaye wàllu mbind ba tey bokk ci lam ci doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wàllu di ko tagg ak di julli ci moom. Ndax tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu baree bari ay ngëneel la. Mag ñi daanañ ko def, xam ne rek ngëneel mi ngi ci, tey itam lu bari tuyaaba la, ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni ko def genn xasida ci man rek danaa ko warlul kër ci aljanna. Nit ñu baax ñi xam ne loolu lu baax la tax ñu ko daa def, waaye rawat na Seexul Xadim mi nga xam nag moom da cee amoon ndigalu boroomam, comme niñ ko leerale woon, ndax yonente bi ci boppam moo sàkku ci Yàlla ngir mu def Seexul Xadim muy jëwrinam, ndax raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdillahi. Tax bari na yu bari bari yoo xam ne ci daa tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci xasida yi danga koy gis lu bari. Moo mel ni ki Mawaahibu Naafi nga xam dafa làmboog madxu nabi, lu mel ni ki Muxaddamaatul Amdaax da nga ciy fekk madax, Lu mel ni ki Jazbul Xulub, da nga ciy fekk madax ak yeneen ak yeneen. Te itam ne woon na fa madxu nabiyil karimil ali yakufful ana wa rada wal fadux yusaffi fuaadan arahul aza wa yajlu sada wa zalaama tamox. Waxoon ne tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafay fekk coono, dafay fekk gàcce, dafay fekk alkande, te day leeral itam xol bu lëndëm. Nga xam ne yooyu kon koy jàng xasida yi nga xam ni sëriñ bi da koo def ci wàllu tagg rek, day mel ni ki yooyu yëpp yaa ngi ko ciy am. Te yooyu yëpp boo koy jàng mel na ne yaa ngi tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Am itam loo xam ne da koo jagleel di ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom itam muy lu bari ay ngëneel loo xam ne bu ko nit ko di def da koy texeel, dana tax lépp loo xam ne dugg na ci itam mu yomb, mu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yooyu yëpp mi ngi ci fajug aajo. Te boo demee itam ci Masaalikul Jinaan da nga fekk sëriñ bi da ci wax lu mel noonu. Ba nga xamee ne liggéey na liggéey bu kawe boobu nag, te lu ci bari itam ci tukkib géej gi rek la ko mënoon a defee, ndax ci la mënoon a yaatoo, waaye itam fa la gën a mettee ba lim bëggoon lépp mu mën koo am. Ginnaaw bi nga xamee ne am na ko, suñ borom defal ko ci pay ak ay mbay yu rëy rëy yoo xam ne ci la amee woon lépp lu mu doon mébét. Loolu bokkoon na ci li tax mu woote cant gi. May yooyu nag mooy li ñu tuddee almawaahibul laduniya, mooy may yu kawe yoo xam ne du caagi ne ko jóg rek Yàlla defal ko ko, waaye dafa am ci aw nitam ñoo xam ne spécialement ñoom rek lay defal loolu, waaye du ko jóg mën koo am. Sëriñ Tuubaa nag bokk ci ñi nga xam ni kenn la ci ñi suñ borom defal loolu. Kon bokk na ci lam doon sàkku bokk ci waa ahlu badar, suñ borom defal na ko addani allahu min ahli badri alayhim wa ridwaanu mu'lil qadri. Waxoon loolu ne Yàlla konte na ma, boole na ma may kenn ci waa ahlu badar ñooñu. Naka noonu itam am ci ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te nee naa am ngim am ngërëmul Yàlla moo ko may mu nekk Abdullahi, am ngërëmul yonente bi moo ko may mu nekk xadimu rasul, ndax loolu da koy fesal moom itam ci ay barab yu bari. Im naa xawaytu rida rabbi wa ridwaana shafii alayhi salaatullahi fi kulli axyaani. Naa làq naa ngërëmul sama boroom, làq naa ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la suñ boroom di ràmbaloo ëllëg, dal di julli ci moom. Waxaat ne itam raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xasaana. Di gërëm loo naa Yàlla mi nga xam ne moo fiy des ba faw, gërëm loo naa ngën ji mbindéef di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey bi ma koy liggéeyal itam dem naa ba féete jege ko ñuy wax Kaab ak Xasaan, ci ñi daa bind daa jëmale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ bokkoon ak daa ko tagg. Naka noonu itam ci tukkeem boobu nga xam ne defoon na ko, nga xam ne Yàlla dafa dogal mu tumuranke woon nekk ci ay noonam. Bala ma doon wut lépp ma am ko, ne na ci la ma sun borom defalee ñett yi nga xam tënk na ko ci aw bayit. Ndax safa xayaati man li xayri dahaba bi man xalaani wal munaali wahaba. Nee na sun borom sell na sama dund, kon may na ko ci saful xayaat, muy ak dundam lenn luy ànd ak njàqare wala ay nax ndax dootu ko rax ba mukk. Li gën a sell ci ak dund sun borom defal na ko. Ak itam sun borom mi nga xam ne moom moo ma dàqal samay noon, ndax man li xayri dahaba bi man xalaani, mboolem alxulaat muy noon yi nga xam ni ñoo ko bëggoon a faagaagal ak xeeti fitna yu nekk ñu ko daa teg, nee na sun borom tàggale na ma ak ñoom. Loolu bokk na ci li ma Yàlla faye. Wal mën naa lii waxaba, mébét mi nga xam ne moom laa doon sàkku itam ba tax mu teewoon maa nelaw suba ngoon, neen loolu itam sun borom defal na ma ko. Muy ñett yoo xam ne ku ko am moom lenn lu la naqari ci sa àdduna dootoo ko gis, muy li ñuy tuddee saful xayaat ak itam tardul xulaat ak lan muy naylul muna. Am na nga xam ne da ko doon mébét, noonu loolu lépp maa ngi ko amee ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéeyal sama boroom. Ndax lim doon liggéey itam boo xoolee ñaar yëpp dafa làmboo, wala boog lim doon liggéey dafa làmboo ak ñaar yooyu, muy am ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la dem itam ba wax ne Yàlla gërëm na ma, yonente bi gërëm na ma, waa ahlu badr ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Bokk na ci li nga xam ne da ko ci doon wut, kon mooy sun borom defal ko ñeent yi nga xam ni am na xissa boo xam ne ba muy nekk njaareem la gaaroon, nga xam day wane ni ñeent yooyu am na ko, muy li ñuy tuddee al ijaaba, al rida, al nafu, al baraka. Mooy xissa Muhammadu ibn Masis boobu nga xam ne boo demee ci alminaxul miskiya danga ko fa fekk. Muy wax ni dafa mosoon di dox ba yàgg mu daje génn lëg goo xam ni lëg gi dafa mel ni lu fa toogoon di ko xaar. Mu koy xool daan lëg gi lan moo tax dawuma, ba yàgg mu dal koy jege, mu dal ni tekk benn place. Waaye nee na mu dal di koy jël, dal di dindi kaala gi nga xam ne moom la rangoo woon, dal koy teg, dal ci ëmb lëg gi. Mel nag dañ ni ko demal nga yóbbul ko sëriñ bi, nga xam daal dafa mel luñ ko ilham, luñ ko wax la. Nee na mu dal di dem dal koy yóbbul sëriñ bi.
Fekk na fa mu toog mi ngi nekk ak taalibe yi, nim leen daa waare ak daa wax ak ñoom di leen soññ. Nee na bi mu ñëwee dal koy teg, sëriñ bi dal di yéemu, daal ne lëg gi de li ko fi indi mbir la. Neen dal di wëlbati ko jàkkaarloog penku tuuti, dal di wëlbati ko waat, daan ni lëg gi lim may xamal mooy arnabun. Arnabun bu fekkee ci arab la, noonu la ñuy tuddee ak lëg. Moo ne alif gi li muy wane mooy suñ borom dama cee defal ijaaba. Ijaaba mooy koo xam ne Yàlla du la gàntul dara, loo soxla ci moom mu defal la ko. Bi ci topp an nafon wala boog arnabun arrida la ma ci suñ borom defal ci raagi mooy ngërëm. Noon gi suñ borom defal na ma ci an nafon te mooy njariñ loo xam ni njariñ lu yaatu la ba ñëpp mën cee xaj. Bi ci topp arnabun baa gi mooy albaraka, muy barke boo xam ne suñ borom defal na ma ko moom itam muy barke bu yaatu. Nga xam ne sëriñ bi lépp lum laal ba ci am mbindam ak ay xasidaam yépp dañ ciy fekk barke boo xam ne ka koy jàng mën na ko cee am. Loolu doon wax bi muy deyaaleeg suñu borom naa ko: allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijaabatan wa ridan wa nafxan wa baraka lam yusbaq ila misliha wala yusbaqu ila misliha. Naa ko yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaa ma defal ijaaba, mooy yaa ma wuyu ci lépp lu ma doon sàkku, yaa ma gërëm, jariñ ma, defal ma barke. Ndax suñ borom xëy na li ko Yàlla defal bim laataane dem, Yàlla defaloon na ko njariñ, waaye nag da doon ñaan suñ borom mu yaatal njariñ loolu ba ñëpp mën cee xaj. Bam naa ko nafaatani fan fa biyal ixwaana wala axawaati wak fi naa udwaana. Naa ko yow Yàlla jariñ nga ma da, waaye nag damay ñaan njariñ loolu nga yaatal ko ba mbokk yu góor yi ak ñu jigéen ñëpp mën cee xaj. Kon sëriñ bi dafa yéene ñëpp ñëpp lu baax, ëmbal ñëpp njariñ loo xam ni mbiki ci nag bu fekkee jéem nañoo topp sëriñ bi, jéem koo liggéeyal, boobaa njariñ loolu mën naa wàll si ñëpp. Kon loolu mooy li nga xam ne moo tënk baatub arnab googu. Kon da doon wax ni loolu lay firndeel dëgg baat yi, loolu lay firndeel. Te loolu itam mi ngi am woon ci 18 fan ci weeru safar, dëppoo ak bisub alxamis. Loolu ba tey bokk ci kimtaani sëriñ bi. Am na itam ci nim daa waxee moom ñaari safar la ko daa tuddee. Am na lu ñu daa tuddee safarul xuruj ak safarul xaraaj. Niñ ko doon waxee kon safarul xuruj mooy ba nga xam ne ci la génnee 18 fan dajeeg noon ya, ndax ne lam doon wut xam na ne ci tukki boobu rek la ko sun borom doon defal. Te ba muy génn nag ñu koy jël si boobu xamoon na ne kon sun borom jàppandal na génn bi tax mu doon sant Yàlla ci loolu. Loolu nag bokkut ak safarul xaraaj bi nga xam ni ci la ko sun borom bégalee ne xamoon ko ne nattu yi des na, léegi nag pay gi moo ci des. Te pay gi itam saa bu ñëw day gën a fulu, comme ni nga xamee ni nattu ya ba mu daa ñëw ci moom weer wi saa bu masaan teru nattu yi day gën a fulu. Ndax ko noonu Yàlla bi mu koy fay itam weer wi saa bu masaan ñëw, rawatina ci bis ba, pay yi da cey gën a yokkoo, pay yi da cey gën a jëm kaw. Loolu itam bokk na ci li mu doon wax ci genn xasida goo xam ne da koo tënkee ci moxiya safarul xuruj, nga xam li muy firi mooy safar ga nga xam ne ci laa génnoon te dajeeg noonu ya ak tiis yooyu nga xam ne ci lañ ma daa teg, loolu yëpp effacé na ko, maam dañ koo far. Xasida ko moom agsee ci safarul xuruj, bayit wa ca mujj ci lay wax naa: jazaau xilliya wa xibbiya maxa kulla azan zaatiya amma fam maxa. Payug Yàlla mi nga xam ne mooy sama xarit di sama soppe far na bépp loraange boo xam ne dafa jublu ci man. Nga xam ne ba ma génnee mboolem loraange ya ma doon dajeeg yooyu yëpp, maanaam bi pay gi ñëwee la ma sun borom effacé lool, la ma sun borom defal mbégte moo xam ni ci laa fàttee bépp naqar boo xam ne dañ naa ko ci tukki boobee. Xasida goo xam ne da koo tënkee itam taaba safarul xaraaj. Safarul xaraaj mooy safar gi nga xam ne ci la ko payug sun borom dikkalee, nga xam léegi neexal bi moo ci des. Moom it ba mu agsee ca taaga nga xam ne mooy bayit wu njëkk ba sax, ca lay wax ni: tayyaba lii man zaxzaxal fujjaara ilal jinaani al umra lan ujaara. Naa Yàlla teyal na sama dund, dàqal na ma ñi nga xam ne itam ñooy kàccoor yi, te fii ba aljanna itam mbégte rek laay gis. Mooy li mu doon wax naa wa umri ilal jinaani aydu, nga xam ne dundam ba aljanna maanaam lépp ayid la, lépp mbégte la moo xam ne suñu borom defal na ko. Loolu nag ki nga xam ne liggéeyal na suñu borom la Yàlla di fayee lu toll noonu. Ndax itam ba mu cee nekk métti woon na lool, waaye teewul lu masaana métti métti lépp da koy nangu, gërëm loo ko, delloo ko ci Yàlla, muy dëgg-dëgg ubudiya. Naa yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Naa ko Yàlla bu fekkee danga maa jox ma sant la, boo ma xañee ma muñ ko, boo ma xañee maanaam ma gërëm loo ko, nangu ne sab dogal la, waaye bu fekkee danga maa tegum nattu itam ma muñ ko. Te loolu nag mooy dëgg-dëggi doxinu gor. Loolu nag ci la ameel suñ borom cant goo xam ne kon ci la woo képp koo xam ne am mbégam sa mbég la. Bim naa Yàlla farraxta qalbi qud shukran wa mahmadatan bi man lahu jutta bil jiiraani wa daari.
Ndax yow Yàlla bégal nga sama xol, kon nag na nga jël cant ak ngërëm loo xam danga koo yoyoo ci man, ci sun borom mi nga xam ni moo tax nga tabe ma, maanaam baaxee ma xol bu leer ak la nga xam ne mooy wàlli sa xol bu leer waxtu woo xamee ne leer na. Cant googu la doon wax itam, yéene naa mu dem ba yaatu nga xam dafay daj suuf si kàpp. Bim naa nawaytu shukurallahi mil al ardi maa sama xayra shakurin yurdi. Yéene naa sun borom cant goo xam dafay daj suuf. Yaakaar naa tey cant gi nga xam moom lañuy def ci 18 safar daj na àddina bi yëpp, ndax foo dem da ngay fekk ñu koy màggal. Kon loolu mooy cant goo xam dafay daj suuf waaye daj itam asamaan. Waaye cant goo xam ne itam dafa waxoon ne maa ngi yéene ñu ma koy defal fa Daaru Salaam ak fa sama Tuubaa ga. Xëy na bi Seex Muhammadul Faadil ñëwee loolu la dégg, moo tax mu woote gi Tuubaa, moo tax mu woote màggal gi fii ci Tuubaa. Nit ñi di jóge fenn fu nekk di ko fi def si, ndax da ko waxoon nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xalaam, bi jismin wa xilaam. Yéen naa di sant Yàlla ci sama yaram, di sant Yàlla ci sama mbind di ko feeñal, waaye yéen naa ko itam defe ko fa Daaru Salaam ak Tuuba. Te loolu yépp tey nag lam doon ñaan suñu borom defal na ko, yéene ji itam matal na ko, ndax Daaru Salaam ñi ngi fay màggal bi nga xamee ni jóge na ci tukkib géej ngan ga nga xam ne moom lañ ko fa doon defal, waaye Tuuba itam cant gi nga xam ne moo gën a mag mu woote woon ko ñu koy sant la Yàlla itam fi lañ koy defee. Kon li nga xam ne bëggoon na ko lépp suñu borom defal na ko. Lool nag kon li nga xam taalib moom la ci war a jànge rek, gën a soññ, gën a farluwaat, te xam ni sëriñ bi li nga xam ne moom la ko Yàlla defal, moom la defal bépp taaliba boo xam ne liggéeyal na ko ba am ngërëmam. Te la nga xam ne moom la ko nit ñi doon liggéeyal mi ngi fi ba tey, ma des na ko faa liggéeyal. Kon li nga xam ne moo ci des rek mooy pas-pas bi ak am ak dogu ak dëgg, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci mbooleem anam yi nga xam ne gërëm loo na ko. Te xam liggéeyal sëriñ bi du yomb nag, ndax moom ci boppam la mu am da ko amee ak coono yu metti. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Nee na maa ngi leen di yee di leen xamal ne dama daj coono yu metti doog a am ngërëm lii ma am. Loo tax la mu amoon du caagi ne mbokk moo cay jëriñu wala kenn, waaye jaayante rek jaar fa gaayee jaar mooy tax nga mën koo am. Waaye itam booy fàggu ngërëmul sëriñ bi ak lu mën a doon na nga xam ne du mën a yomb, ndax ka nga xam ne moo ko am du ko amewul ci nu yomb moo tax. Donte lu baree bari la nga xam ne moo gënoon a jafe moom teggil nañu ko ba moom boo ko liggéeyalee boo amee ngërëm rek dal di am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon xam naa dañ koy tëjee ak benn wolofal boo xam ni dañ koo defoon mu jëm ci wàllu safar gi comme niñ koy defee at mu jot. Bu ko defee ci la ñuy tëjee incha allah. Ñu ngi ko defee itam ci baxru bu tudd baxru majzuwil xafiif. Ma jugaat sot samay xalim wuti daa bind tey xalam, daggi sam xel mu ñaw ma wax li ma yëg tax ba may gërëm. Ki fi jar bind kay wayal la ma fiy tagg nanga ko xam di Sëriñ Bamba sab sëriñ ki ma wan yoon ma aw ca dem. Dafa fees xol bi dell la tax bu ma ciy wax damay gëlëm, lu ma wax xeeb ko ndax yeyoo na lu faw xaati cib cëram. Mu di Abdul ilaahi xayru xadimin nabi naxam, te ci wéetal borom bi rek la saxoon def ko kenn nitam. Di liggéeyal ki gën ci nit ñi di yónneen ba jëwrinam, dafa jóg rek akok dogom wuti lool teg na ca bëtam. Amee cag farlu ak sawar dafa dox lagg jëm kanam, rafetuk jikko moo ko xam ne du tooñ fay yu duy yëfam. Reyu fit maandu ak lewet mën a muñ ful la dig colam. Dafa roy ngën ji nit ba tax dafa mat sellalub xolam. La mu xam yaatu gaa waral xajuli kaggu cim xelam, ragalit Yàlla sàmm lool dëggu yit moom ca lam diggam. La ko war rek la def di yar ak a jubbanti aw nitam ak a taalif di jàngale la di tànnee fi xam-xamam. Mu di tawxiid di fiqhu ak ci tasawuf ak i xikam. Di ko boole ki tagg ak di jullil ngën di yonnenam te jëlaat Alxuraan ji teg ko ca kaw def ko aw sasam. Dafa leeral fi sunna diine mu yeesal ko ci mbayam. Ndemu jaddit la def na lool na mu yaatoo la deesu lim. Tukki maa yomba dem Gabon dem itam daw me ci xëyam. Ba fa Kongoog limbar wali daje nag noon yi ak fitam biro Ndar cey bisub keroog lañu jommee ci pas-pasam. Dafa bañ lañ ko woo jëme te du maslaa ci mukkitam, da di tawxiid la yóbbuloo te dëgër këng ak jomam. Da di tawxiid la yóbbuloo te dëgër këng ak jomam. Dafa jàggee fa la jàggeeti ñépp tër amuloo mas dangay alam. Ci tukkeem bi la yaatu ngir namatal lam diggeek sangam, digge kook Yàlla wéttalam mënutoon ñàkk booy xalam. Ca la am lépp lam mébét ba añal képp kii nitam, ca la am ngën ji tur Xadim la mu simboon amuk matam. Ca la doon Abdullahi muy daraje sang diw turam, ca la am lépp luy ngërëm ci Yàlla ngën ji yonnenam. Ca la bokkee ci waa Badar la mu doon wut mu far ko am, mu ameel Yàlla cant goog ci la woo képp ko mbégam. Dadi sa mbég ci cant goog dadi ñel Yàlla cig saxam. Danu woo nan ko santale abadan dàkk ak bëggam ci safar gi sunug safar ba ca 18 ja di bisam. Nanu teeroo ko set setal ak a riiral ko cib dëkkam, ku ne nag teeru tey dalal ak a berndeel ña di ganam.
Ci gëléem nag xar ak ganaar yu ñu joñ yu ñu njoñ lëkkaluy bëyam defi si buy bisaab ji njeer njari sow digg bëccëgam. Wuti furweem banaana xaal di orange man di reeki pom kafe ngoon ànd aki beñam ak a waxtaan ci sëñ bitam. Na di teel añ yi laa di wax ak i reer buñ di xiif na am lu ko may dañ di wéy feneen di fa añ, loolu nag du ndam. Bàyyi leen néeg yi ak salal di ko pompit ba yoodu am. Te itam nag di fàttalee ki di soññee lu mat di xam. Lu di yokkaati pas-pas ak dëgëral ngëm bu baax na am. Da di bis bopp bari njariñ da ca am lépp lañ cëlam. Ku ko màggal tafar lu fonk ko am lool du ñee kemam. Say xunaatee nga far taxaw li nga wax doy na koy xalam, ma di ñaan Yàlla nay fayal nu Sëriñ Ban ba bin ni am. Lu di xéewal ak i njariñ na ko yombal nu am ngërëm, saxalin mbégte moom safar ba bu ñëw dal di dàqalem. Fa salaatul ali ala alamin xad alal umam maa alin wa sahbihi wa xadimin jëlal xumam. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Kon jërëjëf mbokk yi ñu doon teewlu yëpp fii ci seen site Al Khadimiyyah TV. Loolu mooy li nga xam ne indiloon nañ leen ko tey ci yóbbalu safar. Di ñaan suñu borom def ñu àgg ci ak jàmm te defe ko noo xam dana gërëm loo borom bi barakat Cheikhul Xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.